Bis bi ñu jagleel àq ak yelleefu jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi koy amal 8 fan ci weeru mars bu nekk, mu doon occasion ngir rek jigéen ñi daal di fësal seen situation bi nga xamante ni ñu ngi koy jànkuwanteel. Jigéenu Kaarang daal di génn màggal bis bile. Fatou Ndiaye Diouf nekk vice présidente environnement, gestion des ressources.
Kaarang nag, wax dëgg Yàlla, c'est pas la première fois ñuy fêter 8 mars. Yàgg nañ ko fee fêter. Waa AFEC daan nañ ko fi fêter, fêter ko fi presque 4 ans. Après bu ñu ko jëlee jox ko commune bi, depuis commune bi yore ko, man may jiite 8 mars bi di ko organiser. Jigéen ñi dima ci accompagner vraiment, ñu koy def ci année bu nekk daal féete nañ ko fii 8 mars.
Mu doon bés bi nga xamante ni jigéen ñi yëpp dañ ko war a rek delloo njukkal wala sax daal di ko jox gëdd, bu ñu sukkandikoo ci Yacine Badiane, nekk consultant technique maire bu Karang.
Tey bi ñu jag bés bi nga xamante tey dañoo ñëw pour jagleel ñu ko, ñun en tant que femme, dañ ci jaajëfal njëkk suñu bopp, ndax ñoo ko xeex, ñoo ko dox, ñoo ko bind ba ñu accordé ñu ko, ba journée bi ñu jël ko jagleel ñu ko. Kon journée bi tey bu ñu ko jagleel, wax dëgg Yàlla, war nañ koo jox gëdd bañ xam ne jigéen ñi kat liñ dem ut am nañu ko, xam nga jot nañ ci.
Changement climatique di thème bi nga xamante moom la ñu daal di tànn ngir rek daal di ko màggalee bis bile. Marie-Jeanne Diouf nekk chef d'agent usine ndox bu nekk fii ci Karang.
Xanaa di rafetlu thème bi nga xam ne moom lañ jox 8 mars bi, parce que thème bi boo ko seetloo mooy maanaam lépp luy wàllum jëm ci wàllum changement climatique ak aussi jigéen ñi lan mooy si seen wàll. Donc bu ñu seetloo fu mu toll nii, àdduna bi toll na foo xam ne tàngaay bi ñu ngi koy sentir, ñëpp koy sentir. Bu ñu nee changement climatique, du góor ñi kese koy sentir, jigéen ñi ci boppam ñu ngi koy sentir, ci jigéen ñi sax la gën a métti.